10 jours jë.
Sénégal yu bari defuñu taxaw seetlu. Xam nga 5000 bi moom far lu mu lay jox, 5000 bi la daan jox 54, tey mi ngi lay jox 34, 35 wala 37.
32 sax.
Ba 32, voilà, day cëppeelu ba 32.
Mais jël naa fi 1000, ma yaakaar ni affaire bi dem 3 fan mu jeex.
Courant bi ñuy wax moo gën a yokk te nit ñi seetluwuñ ko, yokkul sax ndànk.
Non, courant bi moom dafa
Courant moom daa yokk ci xel wu rëy, dafa daw yokk.
C'est vrai que après dañ naan tàngoor gi.
Tàngoor la. Jënd ak jaay daa am tàngoor, c'est-à-dire di ngay consommer moom nga mën a
Moom kii bi lay wax, kilowatt yi lay wax quoi.
Kilowatt yi laay wax.
Foofu moom c'est pas une question de tàngoor.
Jënd ak jaay amul tàngoor.
Waaw, tranche yi la.
Waaw.
Bi mu seetee da nga
Non, moom dafa ne même tranche bi. Li mu est-ce que nga li mu wax?
Voilà.
C'est-à-dire même période bi boo ko li nga daan am actuellement, nee na boo ko jëndee doo ko am, loolu la wax.
Bi mu seddee bi mu tàngee yëpp, maanaam par exemple bu ñu lay jaay 1000 di la jaay ci 57 kilowatt ci 5000 bi par exemple, sedd ak tàngaay ci yam, ça dépend nag ci li ngay consommer. Maanaam bu seddee 5000 bi yow mi yóbbu 3 jours mën na laa yóbbu 10 jours seddaay bi, parce que doo utiliser climatiseur, doo utiliser frigo lu bari et cetera. Ventilo bi da ngay fay di taal parce que dafa sedd. Mais bu tàngee nag mën nga ni mën laa li la doon yóbbu 10 jours daf lay yóbbu ci 3 jours. Loolu teewul kilowatt yi nga doon am nga am ba tey, waaye ni ngay consommer moo ëpp. Consommation bi moom yow la, waaye du yokkute courant bi waru cee feeñ. Courant bi dafa yokku ba jéggi dayoo te yokkut di dox, daa daw. Beneen bi ci des, essence bi ak gasoil bi, pour wax la ne la lépp a yokk, ceeb bay doog a ñëw. Essence dëkk yu ci bari ci suñu sous-région yi dañ ko wàññi. Pourquoi? Bari pétrole bi dafa daanu, dollar bi wàcc, dëkk yu bari wàññi ko.
Burkina.
Ah.
Burkina gi.
Yu ci bari te Burkina amul pétrole ak gaz. Léegi ñun ñu am pétrole am gaz, mënuñu ko wàññi. Lu xew? Lu nu dal? Boo gisee paas bi nekk fi mu nekkoon ba tey nu mu wut a wàññi ko, mooy essence beeg gaz bi moo wàññikul. Te bu courant bi yokkee të dak boulangerie yi barki dem bu génn nañ, lan lañ wax? Nee nañ ñi ëpp ci ñoom liñ mënoon mënatuñ ko. Mburu bi ñu doon jaayee 30 dërëm, buñ continuer di ko jaayee, 100 boulangerie yoo jël 90 yi day tëj. Te buñ tëjee dañuy daal di dem chômage. Léegi tey bu fekkente ni dem na ba boulangerie yi am problème boobu, bu courant yokkee mburu mi yokk, bu courant yokkee essence ak gaz continuer gën a yokk, bu essence ak gaz yokkee transport bi yokk, bu transport bi yokkee li ngay jënd ci marché bi yokk. Parce que bu transport bi yokkee, commerçant bu demee jënd marchandise am ñu yokk transport am, bu ñëwee yokk marchandise am. Léegi nag nga tàmbalee ci ceeb bi nga xamante ne si moom moo njëkk a yëg li xew ci wutum koom gi nga xam ne ci état bi nekk. État bi juumul de, juumul, jànn xewul, dani day wut koom te mënu koo wutee feneen ful ci biir réew mi. Abdoulaye Wilane ne leen fayeekum juuti mënta yorum réew. Taxaw ci sa réew di fayeeku juuti, nee na loolu mënul yor réew, te loolu mooy dëgg. Léegi nag Lamine Gueye, Modou Fall, Omar Ndiaye, yeneen borom kër yi ñuy déglu, Alassane, Fatima, ñoom ñoo koy yëg, wala Moussa Diop. Parce que bu ñu yokkee ci ceeb bi, moo xam kilo bi nga xamante ni si yaa ngi ko doon jëndee 200 francs, ceeb bi ñëpp soxla, ñu ne léegi kilo bi yokk nañ ci 40 francs, kilo bi yokk nañ ci 25 francs, mais nooy def? Doo xëy sa njabootum ranki daañu ko jënd, fekk na yow sa poche daa wàññiku. Moment ba muy yokk sa poche daa wàññiku. Problème am na. Yow moment ba muy yokk boo jaayee du jar, amoo loo jënd parce que pouvoir d'achat amul. Léegi li borom kër bi njëkk a laaj mooy ñun fu ñu jëm. Waa ji gaynde gi da koo dàq, mu daw jub déeg bi fekk fay segg, mu jéggi wutali ak garab, daw ba jub garab gi seen ay jaan ca kaw, mu ne wuy fu ma jëm? Gaynde gi ci ginnaawam, segg ngi ci dex gi, jaan ngi ci kaw garab gi, tab àll la. C'est-à-dire jëmoo fenn fu dul jaaxle, xaar 5 yi lu Yàlla indi nga jël, parce que yaa def lu musul am ci àdduna, nga essayé ko muy benn carte ñaari président. Ku essayé lu musul am da nga dund loo musul dund. Benn carte ñaari président, ñu ne promotion la. Luy promotion bi? Nga ne boo woteelee Sonko boo wotee Jomaay, Sonko ak Jomaay ngay am. Nga ne da ngay wuti promotion, yaa wuti promotion. Waaye nu ñuy def? Dañ koy dund. Sonko juumul ba tey, mi ngi ci logique am, muy moom li mu mën lay def, muy ut koom ci biir réew mi, xamul ñeneen bitim réew. Sonko mënta tukki.
Ah, day dem Turquie nag.
Fan?
Turquie.
Kañ?
Ah, du 6 au 10.
Le 6 ak le 10.
Waaw.
Mbaa du mel ne demu Siin ba ñoo indil ñu ay Mercedes yu ñu war a monter.
Ah, day dem, day dem.
Waaw, day dem kay. Dama ne mbaa du mel ne demu Siin ba, mbaa du mel ne demu di tournée boobu mu tourné avant Tabaski.
Foo mu wuti ji koppar, uti ji ay partenaires.
Waaw, ñun kay loolu lañ koy ñaanal. Waaye loolu day yombul.
Moo tax day dem.
Mi ngi mel ni ibbi télé, am na ñuy ibbi télé waaye seetaan leen moo yombul. Dem wuti yomb na, indi moo jafe. Fi may xëy am na say nawle journaliste yu dajaloo ibbi télé ne ñi ngi invité. Mën ngaa ibbi télé, mën ngaa invité, waaye nit ñi la dul seetaan parce que sénégalais yi dañu dul seetaan ay yëfu xurusu.
Programme bu leer te di leen jàngal dara la ñuy déglu. Waaye demit mën ngaa dem, mais ndax daañu la wóolu jox la. Dem yomb na de, mën a dem taxuta jóg dem. Xam fa ngay jëmee tax a dem. Sama maam da daan wax neexum ngontu, xam neexum ngontu baax na, waaye xam fa ngay fanaanee ko gën. Waxuñu tukki pour bëgg a tukki, tukki pour wuti dara indi dara la ñuy wax. Ousmane nag li ma koy digalaat mooy na des ci réew mi fayeeku, parce que loolu la xam te dañ koo fal pour mu fayeeku ñu, na nga ñu fayeeku ñun ñépp, nañu fay patente, nañu fay impôt. Suñu lonet yi ñuy takk sax dañ ci war a fay impôt, parce que dañuy takke lonet. Bu demee ba tiktokeur bi war a mën a fay impôt, pourquoi yow mi takk lonet yi doo fay impôt? Taximaan yi nañuy fay tali yi ñuy jaar, parce que tali dañ koy bale. Kalandoo yi nañuy fay, ceg-ceg maan yi bu leen leen fàtte nañ fay. Xoolal ñiy pousse brouette yi nañ fay, parce que daanaka foofu lañ toll, ñëpp a war a fay, daanaka loolu lañ wax. Xam nga boo demee ba am réew ngay xalaat fi nga war a jëlee koom mooy li nga xamante ni si tey bu réew ma baaxoon, ndax 95% yëpp ay musulman lañ, bu réew ma baaxoon moom nga war a jëkk a tere muy carte ak tuxum tux ak naan. Nga xalaat bi foofu sax dara war na faa mën a génn. Waa keneen kuy xaar ni kon ceeb bi war naa mën a yomb ci yow, kan mooy xaar ne courant daa war a yomb ci yow, kan mooy xaar ne ndox meeg gaz bi dafa war a yomb ci yow? Déedéet, lépp war a seer. Ñu ngi koy assumer parce que ñoo doon loterie. Li ñu doon def 2024 loterie la. Loterie nag bii gañ bii perte la, mën nga gañ mën nga perte, dañu toll ci perte nañu jël. Parce que tout simplement benn carte ñaari président àdduna wala ngaan kap ñi wër àdduna bi yëpp mësuñu koo gis, ñun ñoo ko njëkk a essayé. Waaw, boo amee loo mësta am, mën ngaa dund loo mësul dund. Boo essayé loo xamul, mën ngaa dund ci loo xamul. Foofu lañu toll. Fatima, Ousmane juumul, na ñëpp fay, ne ceeb beeg gaz beeg diw gi yokk ak transport bi ñu dund ko. Bu 5 at yi yàggeet nañ ko dund parce que ñoo ko bëgg. Nit ki nag li mu góobee lay gar.
Dina metti, dina metti ci askan wi.
Gën a metti ngay wax, metti li metti kay da nga naan dina gën a metti, waaye metti na ba noppi kay. Dina gën a metti nga ciy teg, te gën a metti gi baax na. Ñoo essayé, dañ doon essayé, nañ ko ñoo ko góob ci tool yi, nañ ko gar, ànd naa ak ñoom, na gën a seer gën a yokk.
Alors sur ce point, parce que ci même ci marché bi da ngay gis ne oui.
Parce que lii may gis ni Amadou Ba nee na il veut introduire une loi pour continuer à poursuivre ceux qui ont volé et qui sont morts.
Mais ça, c'est de la méchanceté.
Poursuivre lan?
Ah, mi ngi nii, gisu leen ko.
Gis nañ ko.
Amadou Ba critique la disposition juridique qui éteint
Président, nit ñi soxla waxu lekk. Nit ñi bëgg waxu redressement bi.
Dama lay wax rek, wutum non, wutum koppar gi la laa lay wax, maanaam on suit les morts jusque dans leur tombe.
Jusque dans leur tombe.
Pour qu'ils payent. Foofu lañ toll. Li kii di wax.
Ñëpp fay.
C'est-à-dire loolu laa la wax ni fa lañ toll.
Suñ beer yi ñu takk nañ ko fay.
Alsane, parce que loi bi mu bëgg a dugal mooy poursuivre les morts jusque dans leur tombe.
Kon dee taxut a mucc.
Waaw, pour dee sax taxut a mucc.
Si kooku it daa war a fay.
Waaw.
Ndax avant muy dee bokkoon na ci loterie bi.
Waaw, xanaa
ñëpp nañu fay.
Saa bu nit ñi nekkee ci benn sujet bu important rek, ñoom ñu créé benn compte.
Moo tax.
Noonu lañ def ak immeuble kii bi nan la tudd?
HCCT.
HCCT. Chaque kii rek nga jël jox sénégalais yi benn os bu ñu rongé pour yow pour ñu.
Xam nga li garaaw mooy Sénégal, Omar, ñoom defuñu, sénégalais ñoo nangu ñu leen di ibbilum mbedd ñu ciy jaar. Dañ naa ibbil mbeddum projet nga jaar ci di dox ba yàgg, gisoo mbedd mi, xamoo fu mu teeree. Ñu ni la léegi mbeddum projet bi kaa ñu tëj ko, nga ne ban mbedd la ñuy tijji? Ñun la kaa ñu tijji la mbeddum solution, livre solution ba nga daw dàq mbedd moomu nekk ci. Ñu dem ba yàgg ñun la mbedd mi de amul limite, kaa ñu tëj ko, nañ la indil vision 2050, nga wàccaat mbedd yee dawaat nekk ca bee. Di dem di dem ba xamutoo foo jëm, ñun la kaa ñu tëjaat mbedd mi, nga ne lañ lay def, ñu ne nañ la indil plan de redressement, nga yéegaat mbedd moomu. Waaye lu Sénégalais yi bëgg moom, ñoom comme xam nañ fi ñu jëmee Sénégalais yi, ñoom xam nañ ni tout le temps xam nañ mbedd mi ñuy teg Sénégalais yi, na ñëpp fay. Tout le monde nañu fay. Ceeb bi na gën a seer, mën nañ koo jënd. Diw gi na gën a kawe, ndox mi na yokk, courant bi na yokk, ñu assumer ko parce que dañ doon loterie, ku loterie da nga war a perte.
Yaa ngi def affaire.
Wala nga gagné, mais loolu mooy dëgg.
Na gën a yokk. Man bu ma ci deret di laal.
Mais Mais loolu mooy dëgg parce que ñaar rek moo mën a am. Gis nga loterie.
Bu ma ci na gën a yokk.
Lamine, Loterie da ngay gagné mbaa nga perte.
May taxaw ci buntu.
Benn carte ñaari président boo waroon àdduna mosoo koo gis. Sénégalais.